Yaa ngi doon suivre peut-être l'actualité par rapport à cette arrestation ak placement sous mandat de dépôt bu leader boobule. Naka nga jàngatee cette situation fi ñu ci toll tey?
D'abord damay commencer par masawu ko coono, masawu coono njabootam yëpp ak yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ak moom, muy seen kilifa. Di ñaan Yàlla rek Yàlla seddal lépp. Di wax ne ko aussi mën na compter toujours ci suñu soutien. Bu njëkk bi ñun déplacé wu nañ ba këram au nom de la coalition Takku, man ak le président Modou Diagne Fada ak Mayoro Faye, pour vraiment dem masawu ko coono. Tey aussi suñu frère Abdou Mbow ak nos camarades de Tamba, ñoom Kassé, Sidiki Kaba, ñëpp a nga fa woon. Donc li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal, il faut ñu xam ne que Sénégalu ñëpp la, mais mënuñu chaque fois di wax ne démocratie lañ bëgg te mënuñu permettre nit ñi ñu wax li nga xam ne mooy seen xalaat. Bi bu mujj bi nag dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, parce que bu fekkente ne dafa nekk, dafa am ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñëpp gis ne que fleuve Sénégal mu ngi jël ay dëkk yu bari, ñooñu am jafe-jafe tey dem ci école yi, am jafe-jafe am lu ñu dundee, am jafe-jafe am lu ñu lekk, am jafe-jafe sax am loo xamante ne xëy na sax amaana seen i yére ak lu ñu toppatoo seen jaboot. N'importe quel Sénégalais bu ko neexee war na mën a taal otoom dem dajale ñaar dërëmam, ñetti dërëmam, dem yóbbul leen. Buñ gisee nag kuy dem ba ci yoon bi ñu kar la ne la doo egg, doo ndimbal gi nga xam moom nga bëgg a joxe doo ko yóbbu parce que dafa am ku fa nekk. Loolu yaakaar naa ne ko doy na waar. Te ki fa nekk yaakaar naa ci jaww ji la nekkoon, Bougane yoonu suuf si la jaar. Kon gisuma lu war a tax ñu war koo mën a téye ba mu jur li yëpp ci yoon bi, ci dëkk bi. Donc li may gën a wax rek mooy encore une fois, nañu jiital li nga xam moom mooy intérêt Sénégal. Nguur gi fi nekk, ñoom liñ doon kaas, ragal naa ne ku lu ko raw la ñu nekk di def nii. Parce que man de wax naa ne que président Macky Sall jóge na fi, nekk na fi ba jóge fi, mais acte yi nga xam ne acte de bassesse yi nii mosu ci dugg. Un Sénégalais lambda buy ne day dem dimbali ji moromam, nga ne ko doo egg, doo dem, ba mu jaral ko tey foog naa Bougane def na au minimum une semaine wala lu ko ëpp ci biir kaso gi. Lii man mën naa wax ne que fii la bët yem. Nit ki nag mënoo nekk opposition ne dafa am looy xeex, ne démocratie amu fi, dañuy xoqatal journalistes yi, dañuy xoqatal homme politique yi. Yàlla jox la réew ngay def lu raw li fi nekkoon. Donc nit ñi nañu taxaw, société civile bi nañ ci teg loxo, opinion internationale bi nañ leen alerter, les ambassadeurs accrédités nañ leen alerter, ñu xam ne ce qui se passe dans ce pays est inacceptable. C'est inacceptable parce que effectivement nit ñi war nañu mën a dox en toute liberté dans le pays, mais aussi nit ñi war nañu mën a vraiment def li nga xamante ne moom la ñu cosaanoo, moom la ñu aadawoo, moom la ñu yaree, muy solidarité suñu biir. Tey xanaa nit bu ñëwee sax ne la awma ceeb bu ma toggee añ, bu la neexee nga yëkkati sa njël jox ko. Asatuma nag fii ba dëkk ba ñuy wax Tambacounda wala xaw ma Bakel, xaw ma feneen. Dëkk yu sori yooyu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay difficulté, mais ku mu neex nga dajale sa 2 kilo ceeb ne dama koy yóbbu. Bu fekkente ne dañu ne nag loolu dootu fi am, mais nañu xoolaat suñu bopp.
Bien sûr. Alors Sur la question des libertés, bu ñu ci desee, yéen xam ngeen ne yéen a ci njëkkee, ndax ay dignitaires ancien régime bëggoon nañ fi voyager, ñu arrêté leen ko, ñu tere leen ko.
nañu xoolaat suñu bopp.
Bu dee sax levé nañu loolu, am na ay anciens ministres yi nga xamante ne nii bëgg nañu voyager, ñu téye leen aéroport. Ay kàddu yi jib kenn seen leader bu ñëwee au Sénégal daañu ko jàpp, daañu ko teg loxo. Yooyu yëpp, est-ce que bettu la ci bu ñu amee ab régime bu yees tañ doon xeex li nga ko waxee, loolu lépp ñu ñëw di ko gisaat à ce niveau?
Mooy ñi nga xamante ne xamuñu ñuñ ko seqal, waaye ñun ñu leen amoon comme opposant, ñun xam nañ ñuñ ko seqal. Parce que nag Sénégal am na ñi nga xamante ne ils ont compris la méthodologie du PASTEF depuis que PASTEF nekkee opposition. Par contre am na ñenn ñi comprendre ñu, mais tey ñëpp xam nañ ne que ku sañ a taxaw Kër Massar, terrain Kër Massar, di wax ak chef de l'État ne nañ ko Samuel Doe gatsa gatsa ci réew mi, ku dee sa yaay juraat, Donc kooku, xam nga, y a des choses yoo xam ne tu considères ça comme étant des choses élémentaires. Donc ay mbirum démocratie yi ñuy wax wala ay mbirum nañ respecter droit liberté yi, donc kooku détail lay doon ci moom. Parce que ñun li ñu gis mooy ne que on a en face un régime boo xamante ne confrontation la xam, rapport de force la xam. Nguur nag ku koy jiitee ci rapport de force, je pense que réew ma fa mu jëm dina doy waar.
Ndeye Fatou.
Waaw, mais bu ñu nee rapport de force, madame la ministre, daaw ci heure bii dañ doon wax plus de 1000 détenus yoo xam ne dañ ne ay détenus politiques lañ. Tey jii ñu commencé ci des arrestations. Léegi, dans le fond, lan moo war a mun a poser problème ci Sénégal, nit war a mun a exprimer wu librement, mais aussi mën a activité politique am mu mën ko assumer te du ci am benn coono jafe-jafe ci wàllu yoon? Parce que dafa mel ni les régimes se passent, mais les méthodes ne changent pas.
Fatou Abdou, excusez-moi, Ndeye Fatou Ndiaye, j'avoue que li nekk di xew nii ak président Macky Sall eggagutoon foofu nag. Si, parce que boo comparé ñu les détenus politiques, mais ban situation moo amoon ci dëkk bi ba tax détenu politique di am? Ak est-ce que détenu politique lañ leen mën a considérer? Parce que détenu politique mooy xëy na koo xam dañ la tëj rek ci yaama neex. Mais li fi nekkoon kay, ñuy toj dëkk bi, di yàq njaayu jàmbur yi, Auchan yi ñu koy attaqué, lu nekk ñu yàq ko ci biir réew mi, mais journalistes yi sax bàyyiwuñ leen woon. Mais am na lu ko waraloon. Barke Dembo Ndiaye, kan moo taxaw Arena di wax ne da doon def manipulation, defutoon grève de la faim? Te manipulation boobu mu avoué ne da ko doon def moo waraloon ay nit ku mel ni Aïda Mbodj jóg dem seeti sëñ Mountakha, ñeneen dem seeti keneen, ay médecins yoo xamante ne ñëpp xam nañ ne tey ñu ngi ci biir nguur gi, signé ay papiers pour confirmer ne que état de santé Ousmane Sonko de dafa grave. Un an après, qu'est-ce qu'on nous dit? Ñu ne ñu loolu yëpp moom da doon def ay pexe rek pour que procédure bi kii. En ce moment là, lan moo xewoon ci mbedd bi? Ay xale ñoo doon dem di xeex, di dee. Pour lan? Pour ay manipulation. Donc Fatou Abdou, il faut ñu comparer les choses. Président Macky Sall, li ko nit ñi xas ci dëkk bi ak li ko Ousmane Sonko rek yekk ci dëkk bi, man gëm naa ne que amagul benn Sénégalais bu ko wax Ousmane Sonko.
Waaw, mais nag li indi woon coono bi bokkoon na ci dañu foogoon ne président Macky Sall da doon éliminer des adversaires politiques à travers la justice.
Mais
pour évoquer les cas de Karim Wade, Khalifa Sall.
Mais mais Fatou Abdou, manipulation, xam nga fan la commencé?
bi ñu demee ci Ousmane Sonko, Duñ ko bàyyi.
Manipulation, xam nga fan la commencé? Ci sama xel bu gàtt, fi manipulation commencé mooy ba nga demee seeti Adji Sarr ne dossier bi da nga koy politiser, xale bi porter la plainte, ñu dem a dem a dem a dem a dem ba nga ne réew mi yëpp dañ may complot, te ba ngay dem kenn yëgul, kenn tinul, et cetera. Donc il faut ñi aussi di xam ne que y a pas de fumée sans feu. S'il y a eu des problèmes sur l'affaire de Pastef de façon générale, c'est parce que effectivement seen leader dafa am à un moment donné lu mu defoon loo xamante ne c'était une affaire privée, ñu dem ba réussir à politiser affaire bi, yóbbaale ci ndaw ñi, yóbbaale ci jeunes yi. Mais man, je suis convaincu que affaire boobu bu amutoon, kenn du fi wax ay affaire u éliminer adversaire. Ça n'a jamais été le cas. Mais li nga xamante ne moo constant te il faut ñu wax ko mooy la manipulation a été toujours l'arme fatale du PASTEF. Et tey Sénégalais yaa ngi koy dund, Sénégalais yaa ngi koy dund. Rien ne justifie tey par exemple benn ministre, yow amoo ci moom dossier, munoo ne lii la def, wala même bu dee dafa def sax, justice sax penché gul ci dossier, nga ne ko doo dem fenn. Ci ban droit la am? Du suñu benn droit. Waaw, mais mille milliards moom, Fatou Abdou, Fatou Abdou, Fatou Abdou, 1000 milliards yi ni nga ko, Ndey Fatou, man Fatou Abdou xaw ma lan la ma def. Ndey Fatou, 1000 milliards yi, yow ni nga ko décortiquer barke Dembo Ndiaye ba génnee tonnage bi nga xam moo nekk ci 1000 milliards, man bàyyi naa la ak tontu ba.
Ah,
parce que ni nga ko décortiquer, man gëm naa ne que man j'ai été dans le.